نبي الهدى في نومه وانتباهه.
Dal leen ak jàmm ci seen compte YouTube Shamsu TV, télé bu bees tàq, télé bu leer nañ, waaye télé bu daj fépp. Mbokk, mbaa abonné nga ci compte YouTube Shamsu TV? Waaye sëñ bi, xam nga ne abonné naa bu yàgg. Waaye Shamsu TV rek, abonné ci seen compte YouTube Shamsu TV, lépp lu fay jàll nga mën ko seetaan en direct. Abonnement bi yomb na, jëlal sa téléphone nga dugg YouTube, nga tàppee Shamsu TV Thiénaba. Boo ko tàppee ba noppi, si jamono ba ngay seetaan sa vidéo, di nga gis benn cercle sa côté ndeyjoor, mu am lu rouge, waaye itam ñu bind ci ay écriture yu weex. Looloy lan? Mu ne la abonnez-vous si Shamsu TV, nga daal di bës. Soo paree nag, am na benn cloche bu mu lay wanaat. Mbokk mi, da ngay laalaat foofu ndànk nag. Su ko defee rek, yaa ngi ci biir. Lépp lu Shamsu TV jël rek, bu dee en direct la, da nga koy mën a seetaan direct, waaye bu dee programme la bu ñu monté ba noppi teg ko tam, da nga koy mën a seetaan. Ak Shamsu TV, lépp lu la naqadi woon démb, tey daf lay neex. Ak Shamsu TV, kumpa jeex na. Da ngaa am ngénte, mariage, gàmmu wala siyaara, bu dee sax da ngaa am loo bëgg siiwal ba mu siiw ni xorom, jokkool ak waa Shamsu TV. Lépp loo bëgg mu siiw mbaa ñu yëg ko, ñépp a gis ko, waaye ñépp a xam ko, dina wër àdduna wërngal këpp ci lu amul benn jafe-jafe. Mbokk, bul ko sàggane, waaye abonné si Shamsu TV si niñ la ko waxee ci vidéo bi nga seetaan nii. Su ko defee rek, kumpa tàggoog yow. Jokkool ak waa Shamsu TV si numéro bi ñu lay bëgg a jox: 77 235 85 51. Waaye su dee bitim réew nga nekk, su la neexee mën ngaa woote si numéro bii: 00 49 1521 800, maanaam 8 ak ñaari 0, 7207. Boo ci wootee, lépp loo bëgg ci Shamsu TV si yow la des. Wala ci seen page Facebook, da ngay bind Daara Soppay Maam Ahmadou Ndack Seck. Shamsu TV, le soleil qui rayonne sur Thiénaba et partout dans le monde. Shamsu TV, jant bi leeral àdduna.
Nga xam ne moom nit la koo xam ne jàng rek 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 rek. Man wax na ma ci làmmiñu boppam ni ma man mosumaa xam ni sax di nga màgg di doon dara. Man moom damaa jàppoon ni àdduna nit mënu fee am lu weesu jàng. Bu dee alxuraan, damay jàpp ni moo fi gën. Su ma ci liggéey gis moom dul xam-xam. Mu jàng alxuraan ba mën ko, bind ko, jël kaamil bi jox ko Baay Jibi Seen, ni ko dama la koo jox ngir tarbiyoo la ko. Baay Jibi Seen gërëm la ko, gërëm ko, sàkkuwaatoon sax mu nekk ci moom. Fii yëpp jaar na fa ay jaar-jaar yu bëri foo xam ni macha Allah, fu mu ci jaar rek Yàlla defal na ko, gërëm nañ ko te Yàlla tax, waaye seral na seen xol te sàkk seen gërëm. Kooku mooy Baye Cheikh.
خرجنا به من كل ضيق وخمة، خرجنا به من كل ضيق وخمة، دخلنا به في ظل أمن وعصمة، أتتنا به لله أصبح نعمة، لحقنا به السباق من كل أمة، ولولاه كان الباد يسبق الكل.
Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Baye Ndiaga, buñ la laajee Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, dundinam ak maanaam bi mu nekkee Kaolack, parce que dégg nañ ni maanaam génn bi mujj def, dégg nañu si nit ñi ñu ne Kaolack la mujjee dem. Te ba mu daan dem Kaolack, dégg naa buy dem Kaolack day xaalis bu bëri lay wut. Bu demee daara yi nga xamante bi ñoom la xamoon te nekk foofu, da leen di séddale xaalis boobu. Te itam yaakaar naa ni li ëpp ci dundam, su ma juumul, wala lu bëri ci dundam, ci Kaolack la ko def. Te yaakaar naa ni booba doon di tout tànk nga, waaye yaa ngi fa woon. Bëggoon nañ nga ñëwoon ñu dundinu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, waaye itam rawatina ca Kaolack, Serigne Ndiaga Makhtar.
Waaw sëñ Mar, bu ñu delloo ginnaaw ci tuuti rek, Baye Cheikh alxuraanam bi mu ko jàngee ba pare ak xam-xamam ci wàllu sharia, bi mu jàngee fiqh, jàng xam-xam yi nga xam ni moom la war a jàng yépp, dafa mottalisee xam-xamam ñuy wax ci wàllu naxu. Da ko da dafa yàgg a dégg ñu ci taw, ñu ciy tagg waa Kaolack. Bi mu ñëwee ci Kaolack, bokkoon na ci li taxoon mu gën faa ñëw mottali àlliwoom. Bokkoon na ci góor gi yoo xam ni moom la nekkoon foofu, ku ñu wax Serigne Ndoye, te ñëpp baaxee woon ko ci wàllu naxu. Baye Cheikh nekk ci moom, jàng fa lam ko war a jàng ba góor gi naw ko, seedeel ko ay seede yu rëy ci moom. Gërëm ko. Xam ne sax man maa ngi xaw a fàttaliku ci moom bam laax ko yàggul loolu. Waaw, ay julli koy teg, ay tabaski yooyu, macha Allah, buñ fa daan dem daan naa gis Baye Cheikh taxawaay yam fa daan taxaw, te ñu kuñ fonkoon la. Noonu la nekk woon Kaolack, jàng ba pare ubbi fa daara. Nekkoon fa ci ndigalu Sëriñ Ibrahima Seck. Ubbi fa daara di jàng di jàngale. Ndax ñoom, xam nga, daanaka ñoom Yàlla moo leen baaxee. Ñoom kenn ku nekk rek sa kilifa gi fi nekk rek, bëtu waajur nga koy xoolee. Loolu la doon dund ak moom. Ba muy nekk foofu, sëñ Ibrahima fa nekk, mu nekk fa ci ndigalam.
Nekk fa, ubbi fa daara di jàng ak di jàngale. Waaye teel a yeewu lool ci àdduna. Xam-xam yi sharia yi mu peeg ko, macha Allah, waaye noonu la peegee it xam-xamu baatin. Rawatina tur Yàlla yi. Yi ngi mën a wax ak yi ñu mënut a wax. Baye Cheikh dafa doon nit koo xam ne maanaam àddunam yëpp jàng ak gëstu ci la ko dox. Nee na ma man jamono bi may ñibbisi fii laa fàttali ko fu ma xëyee, te su ma amee lu ma bàyyi ci kër gi rek, li may def mooy dem gëstu ci xam-xam. Dinaa seet lu ma xamul, ma laajte ku ko xam, ma dem ca moom. Ndax yonent bi day wax ne ilmu kullu shay'in afdalu min jahlihi. Lu nekk nga xam ko moo gën nga réere ko. Noonu la nekkee Kaolack. Nekk fa nekkin wu yaatu, nekk fa nekkin wu dignité, waaye nekk fa nekkin woo xam ne représentant l'islam bi lépp la fa nekkaloon. Waaye nekk fa, nekkal fa jaamu Yàlla yu néew doole yi. Ndax Baye Cheikh dundam, lim doon gën a bañ yépp mooy ku dal ci kaw nit wala nga noggatu nit wala nga bëgg koo jaay doole. Boobaa moom bakkanam bii la ciy teg. Dem na ba Kaolack ñépp seedeel ko ko ci taxawaay bu mu fa awoon, macha Allah. Teel fa am relation ak niti diine yi, am ko fi kilifa yi nekkoon ci Kaolack ak fu dul Kaolack. Ndax moom dafa teel a ubbeeku ci àdduna. Macha Allah, waaye teel ko fa am ak relation ak niti état yëpp. Noonu la nekkee woon Kaolack. Nekkal fa ay magam, toog fa, waaye taxawaay bu mag, dajale daara yi fa nekk yee, daayira yi fa nekk yëpp. Mën naa ne képp ku fay kilifa, ñëw nga fekk si ko fa, mu dajale fédération yi fa nekk yëpp. Nga ñëw mu taxawu la, ñu defal la ngan bu mag, taalib yëpp ñëw ziar la. Kilifa yi fi toog yëpp te fekk ko, ku ci nekk rek jaar na ak yow foofu. Te boo ñëwee day jël kaalam takk ko ci ndigg yi, bu oto yi tollee fële day daw. Te mag nga mënoon na ni kii sama mag la. Jiitu ci taalibe yi topp ci. Baye Cheikh daal moo doonoon koo xam ne lépp lu mu am rek da koo liggéeyoon li jiitu muy toog ci xilaafaam. Nam nekkee woon Kaolack, nekk fa ay at, ñun njabootam yëpp fa lañ ganee àdduna. Waaw, ñun ñëpp, macha Allah, mu nekk fa nekkin moo xam ni bi muy ñëw fii ci Thiénaba, waa Kaolack yëpp jooy nañ ko, ndax daaray alquran ya fa nekkoon. Biñ dajalee, Baye Cheikh xalaatal leen ne da ngeen war a dajale mbooloo, mbooloo ngeen ànd doon benn, yëkkateendoo di dóorandoo. Bu boobaa dina tax daanaka suñ doole dina mën a gën a kii. Ndax yàgg nañoo xam ci daara moom fu mu nekk rek néew doole, waaye buñ àndee ñun ñi, man moom bañuma ci lenn. Noonu la taxawoo daara yi, ànd ak ñoom, macha Allah, ñoom ñu jël ko jiital ko def ko seen président. Lépp lu ñuy def rek moom ma ngi ci seen kanam. Du nangu nag benn ku nar a furi daara wala ku jël nitu daara dal ci kawam. Noonu la nekkee woon Kaolack. Nekk fay faj jaamu aajo yi jaamu Yàlla yi. Man Kaolack dugg naa oto ba tàyyi. Foo dëkk ma wax leen ko. Kuy sa waajur ñu wax ma ko, ñu yëkkati paas joxal ma ko, ni ma yow sa papa moom wutal permis. Te loolu duma ko yëg. Bëri na, bëri na, bëri na foo duggee ci oto nga dem ba waxtaan, waxtaan fu nekk lay suleeku. Nga waxtaan ak borom oto bi ba mu yàgg rek day mujj yëkkatiwaat paas la. Ñu ne yow de sa waajur sëñ Cheikh Tidiane Seck moo ma lijjantil permis. Ci diggante bu gaaw te da ko defoon rek ngir Yàlla. Moom waxuma la ci sax ci wàllu sharia. Lam daan jëriñ nit ñi ak wàllu baatin ak tur Yàlla, moom lu ci nekk macha Allah, Yàlla da ko cee baaxee, teel ko cee ubbi. Mu laabir ci lool. Foo ci agsi rek, foo ci yar rek ci yow la. Noonu la nekkee woon Kaolack, daan dimbale nit ñi. Ku néew doole buñ bëgg a dal si kaw, mu jàppale la ci côté yëpp. Ba Yàlla defal la li nga bëgg. Noonu la fa nekkee woon ba bi muy jógee Kaolack, macha Allah, ñépp ñu fa nekkoon amoon ci moom ak jaaxle ak tamit am ñeewante seen ginnaaw bu fa jógee. Waaye nag mission la bu mu fa amoon, jeexal ko, war a ñibbi si fii Thiénaba. Noonu la ñëwaatee Thiénaba, toog fa ba Yàlla def ko muy xalifa. Ñemandeegum foofu sëñ ma yeneen question.
Dañuy continuer ak yow ci waxtaan wi rek. Baye Cheikh, relation ma ak homme d'état yi, wala Baye Cheikh relation homme religieux yi. Bu ko defee rek, sëñ Ndiaga Makhtar, loolu fan la soqi ko? Ndax lu mu doon ne la si ay waajuram la wala? Ak itam dégg nañ ni Baye Cheikh même ku miinoon bitim réew la, maanaam daf daan génn bitim réew lu bari, sëñ Ndiaga Makhtar.
Ndax Yàlla moo ko defal ak jagleel boppam. Ni mu yeewoo ci Alxuraan, noonu la yeewoo ci wàllu àdduna. Maa ngi fàttaliku am na benn lettre bu ko Abdou Diouf mosoon a bind. Am wax yu yéeme yu mu ko ci waxoon.
Jamono yooyu nekkul xalifa général.
Nekkagu ko, boobu mi ngi Kaolack. Lettre ba am na boo xam ne maa ngi ko yor fii. Abdou Diouf moo ko bindoon. Ci am yoo xam ne dañ ko doon wax jëmale woon ko ci daara yi. Moom mu am ay wax yu mu ci wax. Bind Abdou Diouf lettre. Abdou Diouf da koo bindaat lettre ni ko xaw ma woon sëriñu intellectuel bu mel nii am na ci yow. Waaw, Baye Cheikh maanaam moom dafa gëmoon ni maanaam amul lenn lu gën a rëy ci moom lu dul mission maamam. Moo tax maanaam amul kenn koo xam ne mën ngaa taxaw ci kanamam ba tax nga rëy ci moom lu dul nga nekk ci yoon wa Yàlla gërëm.
Baye Cheikh dafa nekkoon ak waa Kaolack yi. Macha Allah. Bëri woon ay ku Yàlla mayoon ay kéemaan la. Waaw, ndax moom du yamul woon ci kii yu kase. Jàng na ba pare jàng àdduna.
Waaw.
Sëriñ ñu bëri na ci ñoo xam ne ci wàllu état bi.
Waaw.
Damay bañ a tudd seen tur. Waaye ñu ci bëri, maanaam wàllu ñaan moo leen daan booleeg moom, ndax xam nga ñëpp wàllu tur Yàlla da ko yàgg a gëstu. Te xam nga jamono ji moo toll foo xam ne ku ci nekk rek maanaam yaa ngi ut lu la musal ak loo xam ni dina la avancé loo. Ak tamit ut ci koo wéeru. Ñu ci bëri looloo taxoon ñu amoon relation. Damay lu lépp tur yi ci bëri, waaye man am na ñu ma ci xam.
Dëgg la.
Waaye dafa am li ñu naan waxtaanu biir nekk ak waxtaanu biti. Man mii samay mag am na ci ñoo xam ne ñoo ko fekke, waaye am na ci man mii loo xam ne fekke naa ko ci ay kilifa aada yoo xam ne daan na jëflanteeg ñoom. Ci wàllu diplomatie am na ñoo xam ne da leen daan ñaanal. Macha Allah, ak lam leen di wax Yàlla di ci ànd bañ teg leen ci place yu kawe fañ nekkoon. Ñooñu it wax dëgg Yàlla doon nit ñoo xam ni nit ñu am ngor lañ. Sàmm kóllëre googu ak ñoom. Bu dee ci kilifa yi ñi nga xam ne bëri na ni ñu koy waxee ci kër kilifa diine, ku ci nekk am na lu mu seqoon ak moom loo xam ni man am na lu ma ci jiitu, waaye am na lu ma ci fekkee. Ndax man am na ñu ci bëri ñoo xam ne seenu jëflante man mi man fekke naa ci lu bëri. Waaw, lu ci bëri man doxloo na ma ci. Waaye nag loolu mbiru diggante kilifa la ak kilifa. Loolu moom jarul sax ñu lu ci kii, waaye seqoon na ne ko kilifa yi ngay gis ci dëkk diine yëpp yi fi nekk yëpp, ku ci nekk am na lu mu seqoon ak yow loo xam ni seen diggante la. Wala ak lu dul ak maanaam ki nga xam ni moom mooy dox ci diggante bi. Waaw, macha Allah, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Dafa am yoo xam ne mun comme ni ma lay wax rek, mënu may toog ci rajo di ko leeral ndax mbiru secret yi doon seq. Lu jaaduwul ñu di ko génne fii ci rajo. Waaye ñoom xam nañ, Yàlla xam nañ, Baye Cheikh xam na. Ah, ñun ñi xamoon tamit xam nañ. Waaye Baye Cheikh bëri na kilifa yoo xam ni këram googu mu nekkoon ca Kaolack ñëw nañ fa ba tàyyi fekk si ko. Te am na kilifa yoo xam ne buñ la dee fekk si, yaakaar naa am ci yow yaakaar ak wég la moo tax ñu di ko def. Waaw, kilifa yu bëri nag macha Allah ci wàllu administration ak kilifa diine yi. Ñu wekk ko lool nag, jox ko cër, mu nekk Kaolack di fa liggéeyal maamam. Di fa liggéeyal maamam, di jàppale jaamu Yàlla yi, yor fa daara comme ni ma la ko waxee, di jàngale. Taxawal fa ay magam yi ba Serigne Ibrahima Seck taxaw na fii ni Serigne Ndiaga Seck ak Serigne Mokhtar Seck ca Kaolack de gërëm naa leen. Te Serigne Ibrahima ku ne xam na it moom du taxaw di wax lenn lu neex nit. Noonu la nekkee woon ginnaaw Serigne Ibrahima, Serigne Alpha nam fa nekkee, macha Allah, Yàlla boole leen moom it mu nekkal ko Kaolack, daan ko fa defal ngan gu rëy. Man mii tout tànk laa boobu, mais bëri na lu ma ci fàttaliku. Ba ci Baye Modou li, ñoom ñëpp ku ci nekk noonu la daan def. Boo daan toog at mu jot rek, day dajale fédération yi. Noonu la ko toppee, kenn ku ci nekk rek boo ñëwee rek dina sumi kursam jox la ko, topp ci sa ginnaaw. Ndax yonente bi dafay wax ni sallallahu alayhi wa sallam: "Attawaaduu la yazidu al abda illa rifaatan, fa tawaadau yarfaakumullahu." Bu ngeen bëggee yëkkati ko rek, da ngeen di wàcce seen bopp. Kuy wàcce sa bopp te Yàlla tax rek, Yàlla yëkkati la, kenn mënu ci dara. Waaye Cheikh nag dundam yëpp tasawuf la, wàcce boppam, jox ay magam ay cër, ba Yàlla jox ko li mu ko war a jox. Noonu la nekkee woon Kaolack, macha Allah. Doxal ko ba mu rafet. Mission mat foofu, mu ñibbisi fii Thiénaba nag, toog fi jaamu Yàlla ba xilaafa bi wuyu si ko.
Serigne Ndiaga, dégg nañ Baye Cheikh aussi tam ni miinee woon biir réew mi, noonu la miinee woon bitim réew. Loolu bëggoon nañ nga gën ñu si indil ay leeral itam.
Waaw, Baye Cheikh, xam nga li ma la wax rek mooy maanaam dafa yàgg jëflanteeg ay nitu diine yi, ni mu daan jëflanteeg kilifa diine yi, noonu la daan jëflanteeg kilifa aada yi. Damay bañ a tudd tur, waaye da ca am na koo xam ni bi mu doonagul woon, bi mu am aada yi. Damay bañ a tudd tur, waaye da ca am na koo xam ni bi mu doonagul woon, bi mu amagul grade bu mag. Fa mu nekkoon, Baye Cheikh dafa am yu ñu daan seq. Boobu man mi tout tànk laa, am na ci loo xam ni fekke naa ko. Am na ci loo xam ne bi ma màggee, kooku macha Allah, fa mu nekkoon, fu mu musaana nekk ba am fa jafe-jafe, Baye Cheikh di ko ñaanal, di ko ñaanal ak yam koy wax, Yàlla di ci ànd ak yam koy defal, di ko jox ay tur Yàlla, di ko sikkaral ay tur Yàlla, di ko defal yam koy defal. Ba kooku nag dem ba doon ci kilifa gi, réew mi kilifa gu mag. Te xam nga réew mi maanaam bindoo na noo xam ni maanaam nit ñi koo ci defal rek, bu amee ku mel ni moom dana lay jéem a booleeg moom.
Dëgg la.
Baye Cheikh dafa ubbeeku woon, maanaam ku dem ba xam nga Abdou Diouf di la bind lettre, waxantuma ku dul Abdou Diouf. Moom comme kon xam nga ni ñëpp noonu la seqe woon ak ñoom.
Dëgg la.
Mënoon na lijjanti lépp. Baye Cheikh da daan yóbbu, jël ay nit leen yóbbu bitim réew ñu tukki, te boobu toogagul xalifa. Waaw, Macha Allah daal, macha Allah, macha Allah. Moom it yàgg a dem bitim réew di fekk taalibe di dem te boobu tukki génnagul. Yaakaar naa ne buñ doon xool sëriñ ci dàqoon a tukki, ay Côte d'Ivoire ak yëpp daan na fa dem, waaye bitim réew moom bokk na ci sëriñ si nga xam ne moom du ma ni moo ko njëkk a def, waaye bokk na ci ñi ko njëkk a xam. Ndax man mii dama fay dem, te su ma fa demee ñu ci bëri dañ may wax ay yu ñuy seq ak moom. Macha Allah, macha Allah, fu mu ci dem rek moom dinañ ko fonk te dinañ xam ni moom Baye Cheikh ku Yàlla waajal la, ku Yàlla, waaw, ku Yàlla sedd la daal, macha Allah.
Serigne Ndiaga, ñu dikkaat ak Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, ni mu meloon, ni mu oyofee, maanaam modeste, bëgg ñëpp, waaye yaatu. Boo ko fekkee ci kër gi, bëri na ñu ñoo xamante ni waa Thiénaba lañ sax, bi muy door nekk xalifa, xamuñu woon kii mooy xalifa général, ndax doxilinam ni mu daan dundee ak njaboot gi ci biir kër gi. Tey ñu xëy benn bis gisatuñ Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Serigne Ndiaga, loolu dina xaw a metti si njaboot gi.
Waaw sëñ ma, loolu dañ koy sant Yàlla bu baax. Dina xaw a metti ci ñenn ñi, waaye ñun moom ndeysaan dañ ko yàgg a bàyyi xel. Ndax xañ na ñàkk waajur moom dina xaw a ku ni diisul diis na, waaye da ngay gëm ni Yàlla waxoon na li nii. Signalé la na. Ndax ku jël sa maam, jël sa papa yi papa, bàyyi fi sa papa, yàgg-yàgg xam nga ni sa waajur dina dem. Waaw, te lu fi bàyyi yonent, lu fi bàyyiwul yonent bi du fi bàyyi lenn. Baye Cheikh moom bisam bi yàgg na ko bàyyi xel. Booy seetaan ci vidéo mi rek, maanaam di nga gis ndeysaan wax yi mu ciy wax yëpp waxi tàggatoo la. Waaye ndeysaan ñeewante woon ak njabootam, waaye xam ne njaboot gi moom yàgg-yàgg Yàlla moo leen fi bàyyi. Baye Cheikh lam ñaanoon Yàlla yëpp Yàlla defal na ko. Ni mu fi nekkee topp ci ay magam, macha Allah, kenn sikku ko. Topp soxlawul lenn. Ba ñu bëri xamuñu ko, ndax xoolal li gën a yéeme mooy Baye Cheikh ay nit ñëw nañ ci moom ba tàyyi te moo topp ci boobu Baye seen xaar mi ngi dund. Ay nit ñëw nañ ci moom ba tàyyi sama kanam, ñaan ko werd, mu leen man ñemewu ma ko, ñemewu maa maye werd sama ma nekk. Te Baye Cheikh ku teel a am ijaaza la. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mi ñu ko tuddee moo ko jox ijaaza, ijaaza bu mag a mag a mag a mag a mag. Ay nit Yàlla yu mag yu nekkoon Kaolack dañoo ñëw nettal nañ ma ay maanaam yoo xam ne daal du waxi rajo. Ñoo ñëw nañ ci moom, yeeslu ci moom. Waaw, ñoo xam ni ay nit lañ ñoo xam ni ñu am cër lañ ci tarixa bi, ñu am kasfu ci tarixa bi. Waaw, ay kilifa yu mag a mag a mag a mag a mag. Yàgg nañoo bàyyi xel Baye Cheikh. Waaw, man am na wax yu ma daan wax sax yoo xam ni daanaka soo nekkoon fii di ko wax ci rajo day mel ni lum la jur la wala da ngay naagu. Waaye Baye Cheikh daal moom ay mbiram moom loo ci wax rek am na lu des. Waaw, loo ci wax rek am na lu des, loo ci wax rek am na lu des. Baax na ba dem rek.
Dëgg la.
Noonu la fi nekkee woon. Topp yi ci magam ju baax yi mu sësoon ci moom, Baye seen xaar, déggal ko lool, topp ci ginnaawam, soxlawul lenn. Nit nag boo defee li nga war a def, da ngay am la ngay war a am. Waaw, Baye Cheikh moom macha Allah noonu la toppoon ci ay magam ba Yàlla teg ko mu nekk xilaafa maam Ahmadou Ndak. Macha Allah, lam daan doxee kaw rek moom la fi nekkee woon. Gën a renforcer rek. Bi mu toogee xilaafa fii la daan toog ci buntu kër gi. Doon nit koo xam ne ku modeste la woon. Amul lenn loo xam ne lu ko yëngal la. Wala comme ñi ñenn ji def ci tëjoog yooyu daaw ko ci fekk. Bu xëyee suba teel fii lay teg saisam ni jaamu Yàlla yi lay xaar. Ku ci ñëw lu ma ci mën ci defal la ko te Yàlla tax ma def ko. Ndax ku mel ni ñun kat, ñun Yàlla moo ñu jiital ci kanamu njaboot. Kon buñ xëyee di tëju, xamoo ki ngay xam ni dafa war a ñëw tey, xamoo ndax ut si ci yow dépense. Bàyyiwu ko këram. Te ci yow la ko yaakaare. Bu ñëwee tey fekk nga tëju. Ki waroon a ut ordonnance, wala ki nga xam ne tey dañ koo jàppoon tey, nga xam ni bu jàllee tey mu am ay problème. Bu fekkee ci yow la ñëwoon tey doon la soxla, yaakaarul kenn ku dul ñëw te yaa ko ci war a xettali. Su ñëwee fekk nga tëju, ñu naan ko sëñ bi suba.
Ubul bu topp ku ñëw ñu naan toogal te xaar. Waaye ubul bu topp ku ñëw ñu naan toogal te xaar. Waaye ubul bu topp ku ñëw ñu naan toogal te xaar. Ñu ubbi seen ko fekk moom mu toog di xaar.
Ka tax ak melokaan.
Ak melokaan.
Fekk mu raw dinaa ko way man.
Ñëwoon tey doon la soxla, yaakaarul kenn ku dul ñëw te yaa ko ci war a xettali. Su ñëwee fekk nga tëj, ñu naan ko sëñ bi suba ak ginnaaw suba. Xamoon ne yooyu kon day dindi yaakaar ci nit. Moo taxoon seizième la daan teg fi numéro téléphone sax. Bi mu toogee dani man sama numéro Ku soxla na jël nii la. Am na ñoo xam ne wax nañ ko ba taay sa téléphone bi defal nii, changé ko, utal baneen, mun leen na ma daan doxee du ma ko changé. Tey jii laa gën a ubbi samay bunt ci lépp, ndax nit ku nekk fa nga nekk Yàlla moo lay sàmm. Noonu la nekkee woon fii, amul kii tijaan la, amul kii murid la, amul kii xaadir la. Ku ñëw rek, macha Allah, da ngay jàpp ni Baye Cheikh yow daal yow la féeteel. Ndaw la guddi la, moom la ko ñëpp doon def. Baye Cheikh dañ ko daan gis sax bi mu nekkee xalifa ni day ñëw fii. Barki démb rek bi ma jógee àjjuma, am na ko xam ni bi ñu ko présenté ni ko kii doom Baye Cheikh la. Daf maa song ndeysaan, nettali ma ay yum seqoon ak moom. Ni ma man bi ma fiy ñëw, bi ma fi indi diw, boobu xamu fi. Dafa dégg Thiénaba rek ñu ne am na ko fay dimbale nit. Ma ne ko ñëwal, insisté na sax di xool ndax loolu est-ce que nangam jógee fii ba Kolda ñëw fi am soxla, est-ce que sëñ Thiénaba am na jotu boobu. Ma ne ko ñëwal rek. Bi mu ñëwee soxla bi ko fa taxawoon a jug, Baye Cheikh da koo lijjantil. Te boobu ñu ngi ko jàppoon tëj ko, di dagg soldam, di ko jox ñeneen. Baye Cheikh directement la oo Augustin, waxtaan ak moom njekk ak teraanga, xamal ko ni ko réew mi ñun ñëpp ñoo ko seq. Kenn ku nekk rek am na ku la féete. Bu ñëpp àndoon baax, kon kuy jubbanti du fi nekk. Waaye Yàlla daa bind ñii mat, ñii xaw a mat, ñii xaw a matadi, ñii xaw a am xel, ñii xaw a am xel, ñii xaw la am xel. Te ñoom ñëpp ñun ñoo leen jaboote, te kenn ku nekk yaakaaram ci ñun la yaakaar, la yaakaar ni ci lay fajoo. Man kat mënuma lu dul luñ ma gaaral fii, kenn ku nekk ci yéen ma gaaral leen ko, ndax it yéen mën ngeen a am ëllëg soxla, bu ngeen ma ko waxee ni laa ko fi defee. Ñoom it ñu nangul ko loolu lépp. Macha Allah, ñu dox ca itte, Yàlla def ca tawfiq, matul juróom-ñetti fan ñu bàyyi ko. Teg daanañ ko tegoon yëpp ak yeneen ak yeneen ak yoo xam ni ñi mu daan faj ci ordonnance ak yem daan ordonnance yi mu daan jënd ak jël xaalis def ko ci poche bi bu xëyee dem seeti daara yi. Ku ci nekk bu yëkkati 100 000 jox la, def na ko ba tàyyi. Baye Cheikh bu fekkoon alal rek moo ko ñor moom, kon mën naa ni kon ay satoy sato yor na ko. Waaye moom mission bi maamam yoroon dafa gëmoon ni da cee am lu mu war a dox, te macha Allah xam naa ni maamam kontaan na ci moom. Adduna bi yépp ñoo kontaan ci moom.
Serigne Ndiaga, foofu la ñuy dikkaate, maanaam ci intervention yi mu daan def, maanaam nit ñi nga xamante ni bii dañ daan nekk si ay tolof tolof, du ñu sax, du ñu aju wékku, aju wuñ si kër gi, waaye xoolu ci sax kii jullit la wala du jullit, ngay doomu aadama rek, moo xam jullit nga wala du jullit, ngay doomu aadama nga am jafe-jafe, am ku ko yëg ni la kaañ ma yóbbu la ci xalifa général bu Thiénaba. Démb rek introsé naa ay maire yoo xamante ni bii am na si koo xamante ni bii nee na jëlee na dëkk ak dëkk indi ko fii ngir doomam moo amoon jafe-jafe. Bi mu ñëw itam loolu nga wax la waxoon, nee na maire bi dafa ni ko loolu ndax dina mën a nekk, muy doomam boo xam ne nag daf ko daloon ñu arrêté ko. Nee na Baye Cheikh moo taal otam, bi mu ko expliqué, Baye Cheikh moo taal otam dem foofu taxawu kooku ñu bañ bàyyi ko. Sëñ Ndiaga, bëggoon nañ nga ñëwaatal ñu ci intervention yooyu Baye Cheikh mi daan def. Ak itam da ngay gis day am soxla, parce que fii li ñu faral di gis mooy boo nekkee xalifa général tey booy génn benn say njaboot dañ lay yëg ànd ak yow, wala sa protocole dañ lay yëg ànd ak yow. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck day daan am soxla taal otom ànd ak sa borom kese. Sëñ Ndiaga, loolu bëggoon nañ nga ñëwaatal ñu si.
Waaw, Baye Cheikh moom xam nga Yàlla li ma la wax rek, Yàlla moo ko bindal boppam ba pare def ko nit koo xam nit ku oyof la woon. Moom li mu gëmoon mooy nam daan doxee bu toogee xilaafa amu ci lenn lu muy soppi. Boo ko daan fekk sax gis nga daan fii la daan tëdd ci mbedd mi nelaw. Buy gunge gan def tànki neen. Moom dafa gëmoon ni maanaam li ñuy wax li borom woykat bay wax mu ne iza saa fi'lul mar'i saa'at zununuhu. Mu ne nit ki jëf jamono bu jëfam ñaawee rek day dootul am njort lu rafet. Moom li nekkoon ci moom la gëm, moo tax mu jàppoon ni jaamu Yàlla yépp noonu la mel. Baye Cheikh nit mën naa ñëw xamoo ko, xamu la, nga jox ko ñam mu jël lekk. Xam nga loolu yombatul ci jamono ji, rawatina xalifa général. Xale yi nga xam ne sax sama génération yi lañ. Daanaka ñu ci bëri koo ko jox tey du ko kii. Waaye nit toog na fii ba tàyyi ñëw yëkkati, xamu la, nga yëkkati guro jox ko mu jël nga yëy jox la ni la yeyal. Mooy ñun tamit ñu def ni moom rek. Moom mosula am njort lu ñaaw ci kenn. Baye Cheikh jàppul ni sax moom am na noonu. Jàppul ni am ni noonu. Ku ñëw rek ba yaakaar ni say Baye Cheikh mi nangam, boo ñëwee yow la gën a téye. Waaw, noonu la daan dundeek nit ñi. Intervention yi moom lu ko Yàlla jagleel la. Ndax maanaam kenn ku ci nekk sa mission ci sa xilaafa am na lu la Yàlla jagleel. Baye Cheikh nag dafa am loo xam ne moom la ko Yàlla jagleel, loo xam ne di ñaan nit ki moom boo bëggee xeeb sa bopp rek fekk ko ci ay ak mayam. Lii moom dafa nekkoon ak moom avant muy toog xalifa. Danaa la Noonu la nekkee woon Kaolack. Dongo daara yi kuñ fa mësaan a tëj mu tijji la. Ndax ña fa nekkoon ay policier, nekkoon fa ay kilifa ak gendarme yi. Kenn ku ci nekk dafa am lu mu seqoon ak yow. Maanaam ku ci nekk it daanaka li ma naan la am na yoo xam ne bëgguma ciy dugg.
Dëgg la.
Waaye ñoom ñëpp kenn ku ci nekk rek, maanaam papa nga ko defoon, sëriñ nga ko defoon. Ndax it ku ca amaan soxla ci moom ngay ñëw.
Dëgg la.
Ah, ñoom it daaw leen di soxla boo xam ne bu jaaduwul la. Ndax maam daawul for ku jubadi. Ndax Yàlla dimbal na ko moom ku mësaan a jug di kii rek, nit ku nattu dal la ci kaw. Te nattu nag mënut a ñàkk dal ci nit. Yàllaa koy bindee la di bindaale ak nit. Te wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamaraati. Yàgg na natt yooyu ba tey mooy dox ci àdduna. Nit moom chaque jour xéewal ak safaan bi mooy ñëw. Bu tey lii day ñëw, bu subaa la leen ñëw. Bu neexee tey jàppal ni bu subaa dina naqari. Àdduna nag yooyu lay dox. Benn bu la gana si tey, bu subaa ba ca des moo lay gana si. Kenn ku ci nekk nag boo séddee loolu di nga xam ni moom Yàlla moom noppi na. Moo tax kenn ku ci mësaan a am kii rek day jug dem taxawu la, dox ca, xam ni njabootam nga, doomam nga. Wax ma sax moom daaw jàpp ku nekk taalibe, waaye day xam ni yow doomam nga rek. Taxawaay bi mu war a am ci doomam, moom la amoon ci ñëpp. Baye Cheikh moom doonu nit koo xam ni sax maanaam danaan kii sama doom la, li ma koy defal. Bëri na ñoo xam ni sax maanaam juru leen ci deret, ay doomi xol leen, defal na leen loo xam ni sax maanaam tey bu ay njabootam toogoon mënoon nañ ni tey ci zaahir Baye Cheikh lii de macha Allah, moom daal moom dafa jëloon ñëpp njaboote leen ci gàttal.
Fi may ñëwaatee rek, dogguma la, ndax ma li may temps bi ma jël si yow mi ngi bëgg bëri. Baye Cheikh ni muy dimbalee nit ñi si alalam, ci wërsëgam. Baye Cheikh ni muy dimbalee nit ñi si ku am jafe-jafe. Noonu lañ dimbalee nit ñi ci xam-xamam. Taalibe yi, sëriñ su mag si, donte sëriñ bu mag ak bu ndaw moom Yàllaa xam, waaye ñun xamuñu ko. Waaye ci saayir la ñuy waxee, maanaam ñu mag ñee ñu ndaw ñi, ba gis ay kilifa yoo xamante ni bii ay kilifa yu mag lañ, mën nañu wax dem ba yegg si yenn niveau yi, moo xam xalifa général la, moo xam nga gis ay kilifa génn taxaw ci télé, ñëpp ñëpp di leen gis, ñuy wax, ñuy rafetlu Baye Cheikh xam-xamam ak maanaam ni mu géejoo ci xam-xamam daal, ni mu yéemee ak ni mu ci laabiiree woon. Serigne Ndiaga Makhtar, foofu bëggoon nañ aussi tam nga ñëwaat. Maanaam da ngay gis ko am xam-xam yenn saa yi, waaye day am yu muy joxe, am yu muy nëbb. Baye Cheikh lépp loo soxla ci moom luy xam-xam, boo ko amul si yow la. Baye Ndiaga, nga ñëwaat ñu foofu.
Waaw, loolu nga ci wax de sëñ Maar, lu am la. Man moom ndeysaan daa yàgg doon sama xarit. Ndax dañ daan toog, moom li mu gën a bëgg mooy ngay toog nga di ko laaj. Dama daan def comme lu ci bëri dama ko daan bindal. Ñaar lu ma bindal rek damay ñëw, su nee ma nangam, ma ne ko Baye Cheikh da xanaa lii su ma ci amee ndigal, mu ne ma waa jile man noonu laa ko bëgg, di leen ko laaj, ndax fi ne nii xaw ma leen kañ laay naani kaani. Naan laaj naan kañ laay naan kaani.
Ndeysaan.
Moom xam-xamam.
Moom mu lay wax loolu.
Waaw, xamoo leen kañ laay naan kaani.
Ndeysaan.
Te Yàlla mën naa def xamoo leen kañ la, moo tax lu ngeen bëgg a jël rek jël leen ko.
Ndeysaan.
Moo tax macha Allah ak njabootam it ñëpp. Kenn ku ci nekk la nga ca war a jël, jël nga ko ci kaw boo sawaree. Waaw, macha Allah, xañ na Baye Cheikh moom moo doon nit koo xam ne lay xam-xamam ba mu amoon jël ko yëpp yombul, waaye nag wax dëgg Yàlla sant nañ ci Yàlla bu baax. Waaw, ba ni ko Yàlla jël see ci semaine boobu du teey loo xalaat léeg-léeg ñëw waxtaan ceeg moom mu jox la na ni la lii, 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 nii la ak nii. Tur Yàlla moom daanaka bëri na ñum daan jëflanteel ci gàttal. Moo leen boole woon ak ñoom. Waaw, ndax nit ñi dañoo bëgg lu baax te xam nañ fa lu baax nekk.
Dëgg la.
Ñu ci bëri loolu moo leen boole woon ak moom. Macha Allah, macha Allah.
Dañuy faral damay dégg aussi tam ñuy wax Thiénaba, maanaam boo amee soxla moom, Thiénaba gaaw na ci lool. Nee nañ taalibe yi moom, ñi nekk taalibe ci kër gi suba ngoon guddeeg bëccëg heure bu nekk lay ñëw, waaye ñi nga xamante bi nekkuñu taalibe, waaye gis nañ ni Thiénaba am na lu fa Yàlla nëbb. Am na ñoo xamante ay kilifa yu mag lañ, dañ daan bàyyi ba ñëpp tëdd ñu ñëw di seet si Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck wala ñëw si biir Thiénaba. Loolu itam ak itam comme li ma la junjoon sànq ni la, dem ba ay kilifa mu leen di jox ay secret yoo xamante ni ci alxuraan yoo xamante ni yombul.
Diggante. Dëgg la. Sëñ Abdou nag comme moom daanaka ñoom mag ñi ku fi toogoon rek am na loo ko teg, moom it dina xam ne mag ñi ku ñuy jëflanteel am na foo tegu.
Dëgg la.
Moom nag bi Yàlla defee muy jëflanteeg sëñ Mansour ba sëñ Mansour jige fii, sëñ Abdou tamit jël ko téye ko. Di nit ku baax. Macha Allah, fu ko sëñ Mansour tegoon mu teg ko fu ko, macha Allah. Waaw, loolu di dox kóllëre gi ak kii, macha Allah, macha Allah.
Dëgg la. Takki yi maanaam yi ñu daan dégg muy def ka ka fi fi ak bu am na ñaan boo xamante ni itam jotaayam yu bëri daan na ko tëjee ñaan, maanaam takk yooyu daal Serigne Ndiaga bëggoon nañ Nga am lenn loo ñu si baaxee, bu fekkee dina jàppandi takk yi daal. Ak itam, parce que dafa nekk ay takk yoo xamante ni yaakaar naa ni ku miinul alxuraan lool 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 lool, yaakaar naa ni doo ko mën. Barka démb rek ñu ngi doon waxtaan fële ak Serigne Gora, nee na loolu moom soo miinul alxuraan jërul sax nga koy jéem, daa doo ko mën, parce que foog nga miin alxuraan. Sëñ Ndiaga, bëggoon nañ takk yooyu nga jéem si baaxee tuuti rek.
Waaw, takk yi daa xanaa sëñ Mar dañ ci xaw a barkeelu tuuti rek. Comme ni ngeen ko bëggee rek. Waaw, waaye takk yi moom Baye Cheikh moom bokkoon na ci li daan suuxat xolam. Ndeysaan, booy xool ci mujjug dundam sax bokk na ci yii rek la daan waxtaane. Waaw, da daan wax ni bis bi ñett la ñëw ci alxuraan.
Bismi.
Bismi. Ñu koy tënkee fahu na.
Fahu na.
Fahu na.
Waaw.
Mu ni fagi mooy fatiha. Hugi mooy hóot. Nagi mooy nam.
Ñett la ci alxuraan. Xam nga.
Bismi.
Bismillahi taawu fatiha. Bismillahi mujjaleha ci óot.
Innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim.
Innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Ca saaru bismi it ñu di ko tënke fooxoon na. Am na fatiha. Am na uut. Am na namli.
Fa hunna lañ koy.
Waaw, fa hunna faa ak alkubeer ak nun ak.
Hugi mooy hóot, nagi mooy namli. Bismillahi rahmaani rahim ca fatiha. Bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbi la ghafur rahim ca Huud. Innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim ca Namli. Mu ni ñett yooyu moo am ci alquran. Mu daal ci tegaat ni naas yi ci alquran yépp juróom benn la.
Naas yi.
Naas yi jeexee ci laay yi jeexee ci naas yi.
Waaw.
Ñaata la? Daal ni yépp mi ngi njeego la, njeego mooy juróom benn. Yépp nag ci qul a'uuzu bi rabbi naas, boo ko toppee saar yi ni mu jeexee yépp naas yi la, nee na gisaatoo ko feneen. Daal ni waat ni mu ni kaka yooyu nga doon wax. Moom mooy tënk bi mu doon bi gënoon a neex ndeysaan sëñ Abdou, nga xam ne bi ñu mujjee toog ndeysaan moom la ko doon waxal. Mooy doo lakkum ñaar waxa, du lakka ñaar abbi, raa ina yaar lani, raaxiboona yaar baqa, raa oona yaar musa, xalfaka yaar yulli, siqaayata yaar babba, adxaasu yaar balla, rachidende yaar xuma, mini hudan yaar latta, baxdikum ñaar kaka, tuba in ñaar duma, bayni hima yaar sima. Ñu koy tënkee du lakkum ñaar waxa, du lakka ñaar abbi, raa ina yaar lani, raaxiboona yaar baqa, raa oona yaar musa, xalfaka yaar yulli, siqaayata yaar babba, adxaasu yaar balla, rachidende yaar xuma, mini hudan yaar latta, baxdikum ñaar kakka, tuba in ñaar duma, tuba in ñaar duma, bayni hima yaar sima. Maanaam yooyu mu la tënkal yooyu, benn bu ci nekk rek ñaar ñaar la ci alxuraan, la ñëw ci alxuraan.
Mooy doo lakkum ñaar waxa, du lakka ñaar habbi, raaxina ñaar lanni, raaxiboona ñaar bàqa, raaxoona ñaar musa, xalfaka ñaar yulli, si xaayata ñaar bab, adxaasu ñaar rasin ndende ñaar fumma, mini huddan ñaar latta, baxdikum ñaar kàkka, tubahin ñaar duma, baynihima ñaar sima. Yooyu yëpp ñëpp par ñaar ñaar rek lañu.
Mu daal di waxaat ni ilaa yi nga xam ni ci alquran, ilaa ilaa bi nga xam laab de mooy laam debbo, laamu yanara mooy ilaa, li mel ni ilallahi. Ilaa bi nga xam laam debbo la, yim tënk yeyun la, yim song yeyun la. Ñu koy tënkee laam debbo yaar yeyun. Mooy sasa nit ñi xixi kiki fifi mumu ruru nan na jàjja mimi. Waaw, noonu la ko doon waxee, ila shayatinihim ila shay'in, noonu la ko daan toppee.
Fatan kafa kafa min kammi min kaana min malakin kafaaka rabbuka kafil kafi في كرف من كوكب كان يحكي كوكب الفلك تقر كرا ككر الكار في كبد تحكم ساككة أكلك الكرك.
به من كل ضيق وخمة خرجنا به من كل ضيق وخمة دخلنا به في ظل لأمن وعصمة أتتنا به لله أصبخ نعمة لحقنا به السباق من كل أمة ولولاه كان الباد يسبق الكل.